Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Alhamdulillahi xaadiril mu'iin wassalaatu wassalaamu ala xayri xalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa xayru xadimihi wa ummatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Al yawm laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Ixwata al imaani wal iraada, nuxayyikum jamii'an bi taxiyyati al islaam, taxiyyati al islaami salaam wa rahma wal barakaatu alayna wa alaykum wa ala jamiici al muslimiin wal muslimaat alxaadiriina minhum wal gaa'ibiin. Di sant Yàlla borom bi tabaaraka wa taala bu baax a baax, di julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayru xadimihi wa ummatihi ajmain. Di dellu di yeesal suñu pas-pasub taalibe ci suñu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee, mu di Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xadimi Rasul. Di ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba mbooleem naal yi mu wuutu mu yeggale ko, ba naal naal yi boppam yeggale ko nam ko soobe, te suñ borom defal ñu tawfiix ñu ànd ak moom liggéey boobu. Naka noonu lañ koy ñaanale bépp kilifa diine boo xam ne Yàlla suñu borom wàccee na la ci déndu àdduna bi ak foo mën di nekk. Di nuyu bu baax a baax imam bi nga xam ne moo fi yëkkati kàddu, nga xam ne mooy jiite njabootug lislaam gi nga xam ne ñoo nekkee ci gox bi di Itaewon, di rafetlu taxawaayam bu baax a baax ak yitte ji nga xam ne def na ko ba ñëw ci mbooloo mi, di ko jotal moom it suñu kàdduy cant, waaye tamit di ko nangul tànki kóllëre yi nga xam ne dox na ko ba ñëw ci mbooloo mi. Naka noonu di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi, te mu mel ne bu ñu tuddee Serigne Cheikh Bara Mbacké dana yóbbaale mbooleem ku nekk ci biir jataay bi tey kilifa ak fu la fi Yàlla man di féetale. Waaye di nuyu tamit suñu mbokki bopp, suñuy xarit, suñuy wëllëre, waaye rawatina suñu mbokki diine di waa xadara Cheikh bi nga xam ne xanaa ngir bëgg lu gën a jot rek ak lu gën a yaatu, waaye yellul sax ñu yëkkati seen tur di leen sant, ndax dafay mel ne kon dañoo am benn pàcc ci liggéey bi, ñoom ñu am ca benn pàcc, te diini lislaam rek moo ñu boole te moo leen yëkkati. Waaye seen taxawaay, seen pas-pas, seen yëg-yëg, seen yitte, seen yéene ci biir liggéey bi nga xam ne dañuy dajaloo di ko amal saa su ne, munta ñàkk ñoom it ñu beral leen seen cantuk bopp. Kon loolu rek moo waral ñu di leen tudd, waaye kenn ku nekk xam nañ ne ay njiit lañ ci biir liggéey bi nga xam ne moom la ñuy taxawee. Waaye di beral nuyoo bu baax a baax suñu ay kilifa nga xam ne ñooy suñuy njiit ci wàllu àdduna, di ci jiital excellence Sëriñ Ahmed Mbodj nga xam ne moo fi teewal ambassadeur ak sëñ Magué. Ñoom it di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay ci ni nga xam ne noonu lañ koy defee at mu nekk. Saa bu Yàlla dogalee réew mi am yaatu ñu mën a taxawal bis bi, dañ koy ànd ak ñun ci ndoortali ba li nga xam ne noonu la liggéey bi di mate. Dañ ciy def seen doole, dañ ciy def seen xam-xam, dañ ciy def seen taxawaay, waaye tamit dañ ñu ci dolli ci ay pas-pas ak yeesalaat ci wàllu taxawin boo xam ne ngir suñu nekkin ci biir réew mi gën a mën a yomb, te kenn ci ñun ittewoo ko, duñu dañ benn yoon ci di toog di ci xalaat, di ci def énergie, di ci def seen temps, di ci def seen yitte ngir loolu nu muy def ba jàppandi. Kon loolu ñoom itam ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal mission bi nga xam ne moo leen indi ci biir réew mi. Ku fi mas a jaar Yàlla defal na ci moom tawféex, waaye mbooleem ku fi mas a am tawféex, Yàlla na suñ borom tabaaraka wa taala dotti leen tawféex bu ko féete kaw. Ndax comme yéen la Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala dogal ñu nekkandoo feeg yéen, seen jàmm mooy suñu jàmm, te suñ jàmm it ci biir seen jàmm lay nekk. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, te mission bi tamit mu defal leen ci tawféex yi ngeen réussir ko nu kawee seen jot. Di leen yóbbante it nuyoo kilifa ga, waaye tamit nuyoo mbooleem njaboot gi nga xam ne ñi ngi féete foofa. Waaye di jàpp it ci suñu xelum bopp ak suñuy xalaat ne lii ñuy def ñoom ñoo ma ko ànd, donte jamono moom dafay toll foo xam ne kii day am jot kee ñàkk ko, waaye bu ëllëgee xëy na ka ko ñàkkoon mën na koo am, ki ci nekkoon ñàkk jot goog yi. Loolu rek moo waral seen teewaay, waaye xam nañ ne ku jëmmam teewut tamit jamono ji ñuy wax ak yéen xelam mi ngi fi. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di sant mbooleem sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Du ñàkk ñu beral ci nuyoo kuréel gi nga xam ne mooy seen kore, te ndaanaka ñoom it njaboot gi di genn njaboot rek. Bu ñu wootee ñun ñooy dem ci ñoom, waaye boo xamee ne bis yu mel nii am na tamit ñoom ñooy jóg ñëw ci ñun, ñoom tamit ñi ngi leen di jotal seen nuyoo ci nam gën a rafete. Mu mel ne kon xam naa dañuy ñaan rek, ndax li fi waroon a génn ci ay cant jàll na ci kàddu yu jiitu, waaye li fi waroon a génn tamit ci luy taaral bis bi, ci fàttali borom bis bi ak taxawaayam, pas-pasam ak nammam gi mu nammoon a liggéeyal Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, jaale ko ci buntu sangam ba di sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jëflante gi nga xam ne am na ko ci diggante kilifa diine yi nga xam ne ñoom la fekkanteel jamono, dafa mel ne li ci jëwriñ Sëriñ Abdul Baaxe génnee amul dara luñ ci mën a teg. Xanaa ñaari kàddu rek kon yoo xam ne bu ñu soññee ci yooyu yëpp, fàttali seen taxawaay ñoom ñëpp ba noppi, dafa yell ci ñun nag ñu amuk fàttali ko ci suñu bopp akuk soññentewaat ci suñu bopp. Ndax Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala wàccoo na ak ñun ci lépp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem liñ ko yónni woon jotal nañu ko ci nu mu gën a jote, ndax jëf na ci kanamu ñi mu jamonoonteel, waaye defar na ay nit ba bim ñu wanee gannaaw ci ñoom lañ doon référé wu. Waaye bind na nit mboolem li nga xam ne moom lañ ko yónni woon ngir ñu jotal ñu ko, ba ku ci bëgg a jëfandiku muy ci seen jamono ak bi ñu fi jógee ak tey ji ñooyam, ngir nga am foo jaar ba mën caa jëfandiku, amatoow layu ñàkk koo xam, ndax lépp jotal nañ ko, kon ñoom wàcc nañ. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom bis bi jëf na ca loo xam ne moom itamit wàcc na, waaye nag am na ñu wàccagul, am na ñu wàccagul. Olof nag dañu baaxoo di wax diw baax na, diw jëf na, diw jàmbaar la, diw la mu jëf kenn mus a def lu mel ne la mu def, kenn defaatul lu mel ne la mu def, ba mu koy def defandoowu ko kenn, waaye yow muy wax foo toll ci jëf ja mat nay fàttaliku. Kon mel na ne suñu kàddu ñaari baat rek lay doon, waaye foofu lay jëm. Ndax Yàlla baax na, ñun ñi gëm Yàlla mënuñoo wax lu dul Yàlla baax na ak natt bu ñu mën di teg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal ci lu mas a bind, moom la soob mu bind li mu bind lépp ba noppi seppi ko ci ne ko yaa ma gënal ci lu mu mas a bind. Ba pare wëlbati ko dara jaale ko sax nag, maanaam mboolem li mu mas a bind jëmam jooju moo tax. Waaye baaxe ñu Sëriñ Tuubaa mu yeesalaat liggéeyam boobu ba ñu mën koo jëfandikoo. Ñoom ñëpp baax nañu, waaye ñun fu ñu toll ci biir mbaax googu, mbokk yi mat nay bàyyi xel, mat nay càmbar, mat nay taxaw di seetlu. War na kenn ku nekk boo toogee, boo xëyee ba jant so balaa ngay tëdd ci lal nga natt sa bopp foo toll ci mbaax googu. Mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa baax na, amul moroom. Rek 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 gu àndul ak jaamu Yàlla jàllalewul kenn ci àdduna ba yóbbu kenn ëllëg àjjana yowmal xiyam. Mat nay bàyyi xel. Ginnaaw boo nangoo mbaaxug Yàlla, nangu mbaaxug Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nangu liggéeyub Sëriñ Tuubaa, da ngay jéem a baax ngir nga mën a bokk ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa boobu. Dafa ne woon mag ñi ci njaareem, teraangay àdduna ju sax dàkk te àndul akub liggéey, rombuma ko ci sama ginnaaw, dabaguma fii ma toog te yaakaaruma ko ci sama kanam. Teraangay ëllëg yowmal xiyaam muy àjjana suñu borom ci tabaaraka wa taala ju àndul ak nangu koo jaamu, rombuma ko ci fi ma jaar, fekkaguma ci fi ma ne te yaakaaruma ko ci sama kanam. Kooku wàccoo na ak ñun. Nañu nacc nag fan lañ toll ko ci suñu diggante suñu borom ak Sëriñ Tuubaa ak àjjana. Loolu mat nay càmbar bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, bu ñu doonul jàmbaar ci Yàlla, jéemunoo doon ay soppe ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mënuñoo am daray cofeel ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa xolam Yàllaa ko tëj. Sëriñ Tuubaa ay mbiram Yàllaa ko sécurisé. Sëriñ Tuubaa indiwu fi lu fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu doon. Ba muy tànn ñi war a ànd ak ñoom liggéey, demul cël bañ tànnee ba noppi lañ tànnagul mu dem tànn ci ñi mu war a àndal liggéey. Ba Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala joxe ndigal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ay ñooñam ba noppi, bañ ko ne Ahmadul Xadim tànnal yow mi war a liggéeyal yonante bi ngir jaam ñi mën a jariñu ci ñoom, daa duggaat ca la biir yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon, mu tànn ca ña muy ànd liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku amul lu génn yonante bi. Ci Yàlla la liggéeye, Ci keppaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la liggéey, ci alxuraan la jaar ba am li mu jaar. Kon kooku génnul Yàlla, génnul yonent bi, génnul alxuraan, te benn boo ci tudd mën naa yóbbaale ña ci des. Kon ku ci nekk ci leneen, baa ngay jaar ci weneen yoon, wala ngay jëfandikoo jeneen jëf, wala nga am weneen yoon way jaar wu dëppawul ak yooyu, na nga xam ne tur wa nga ca dese, waaye jëf jaag njariñ la lépp raw na lay dem, te boo amul tawféexi tuub dootoo ci jot lenn. Mat na bàyyi xel mbokk yi, bu ñu naxante, àndandoob jayante boo gis bu tàggoo jëwante rek lay jur. Bu ñu waxantewul dëgg fii ci àdduna, fii rek la ñuy ànd di groupe, fii rek la ñuy woote ay jataay di amal ay rassemblement, fii rek la ñuy bokkee néeg, fii rek la ñuy bokkee kër, fii rek la ñuy bokkee dëkk. Waaye bàmmeel moom kenn du ko bokk ak sa borom, kenn ku nekk yaag sa jëf rek yaa koy bokk, kenn du bokk ak sa morom bàmmeel. Te foofu rek la ñuy mujj ñun ñëpp. Ku juddu ku ne di dund ci àdduna am nga ci wàll. Diggante bu gàtt boobu wala boobu bu yaatu lool te gàtt ci saayir, mat nay bàyyi xel tey càmbar loo fa jëmee, loo fa waaje, loo fa yóbbaale. Sëriñ Tuubaa nag baax na lool, am na yërmande, liggéey na loo xam ne kenn liggéey lu mel ne moom. Waaye fii ci àdduna ba muy ànd ak nit ñi di liggéey, néewul àdduna bépp laa àndal di liggéey, déedéet. Muridullaahi la woote. Bañ ko ne ana lan mooy murid gi nga woote, def ne isil murid laa yuridu abada xayru rida rahmaanu xaysu xasada. Ki nga xam ne moom laa nam ma àndal ngir liggéey, muy wuyu ci baatub ki nga xam ne dafa nam ma jëm ci Yàlla, mooy ki nga xam ne du soxla woo dara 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 ngiruk ak dundam lu dul ngërëmal Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Leneen lu mu manti doon rek, muy koomum àdduna mi, di kër yu rafet yi, di soxna yi ñuy dëkkaalee, di oto yi rafet yi, di alal ji ni ñuy dajale ci compte banque yi, yooyu yëpp day dox dab la, waaye amoo yittee jóg jëm ca moom. Ngërëmal Yàlla sa borom tabaaraka wa taala rek ngay sàkku diirub li nga nekk ci àdduna. Mu mel ne nag message boobu jàll na, ndax wax na ko ñu dégg, jëf na ko ci kanamu ñi mu jamonoonteel ñu gis, waaye tamit bind na ko ci ay xasidaam bàyyil ñu fi. Ñun nag dafa mel ne jamono dox na ba ñu egg foo xam ne dañu jël message boobu inversé ko. Inversé ko mooy bari na ci ñu mel ne man sama classe gii léegi, ngir ñu xam nu ñuy def ba seen business dox, wala ñu xam nu ñuy def ba am xam-xamu commerce, wala ñu xam nu ñuy def ba am bunt bu ñuy jaar ngir mën a yaxal seen koomum àdduna, ngir am lu ñu dëkkee ak lu ñu dajale, moo leen gën a intéressé ci ñu gën a gëstu téere yooyu, xam lan mooy jaar-jaar yi Serigne Touba, xam lan mooy njàngaleem Serigne Touba. Te mbokk yi, alal ji mu bari mu néew, ngir leeral la li tax message boobu am solo. Booy ñëw da ngay ngëb say loxo, indiwoo dara. Boo wàccee da nga fi amub diir di ko ngëb, njàngat la nekkoon, indiwoo dara. Su fekkoon da nga indaale dara, boo ngëbee say loxo ba ñëw da ngay tàllal, bu lay jariñ jariñ la, buy jariñ say waajur jariñ leen, waaye indiwoo dara, da ngaa ngëb say loxo. Da nga fi defub diir lu man 2 weer ba 3, da ngay ngëb say loxo, yoroo dara. Waaye bis booy dellu tamit, diggante bi nga ñëwee ba bi ngay delloo, loo fi liggéey lu mu bari bari, moo xam ngay koo xam ne 10 dërëm nga am, moo xam ngay koo xam ne ay 1000 francs yu bari nga dajale, moo xam 10 000 wala 5000, moo xam ngay koo xam ne manees na laa wooye millionnaire, moo xam ngay koo xam ne milliardaire ngay doon, booy dellu li lay topp ci zahir àndul ak yow, sa jëmm lañ koy defare, mooy càngaay. Juróom-ñaar, bu fekkee ci ñun 7 mètre lay doon ci perkal, matul 7000 francs, bu yéegee ba yéeg fa lay egg, bu fa yeggee fa lay yem, du ko wees, munta passé 7000. La plupart du ñu génnee ci sa alal jënd perkal, sa mbokk mooy génnee ci alalam jënd la perkal. Kon kooku ba ngay dem dara topp la. Diggante bii ne ku ko dul càmbar, yaa ngi ci guddi gu bët setagul goo xam ne jant mën naa fenkee nu ne. Te Sëriñ Tuubaa nag amul ñàkk fayda taxaw ci kanamu suñ borom tabaaraka wa taala di xool ñi gënoon a sàggan ci àdduna, gën a naafiq, gën a bon, mu di leen ram, mu bàyyi ñu doon góorgóorlu. Waaye na nga xam ne it mënoo bokk ci rammum Sëriñ Tuubaa te góorgóorlu woo woon ci àdduna. Mbokk yi, nañu dolli worma ji, nañu dolli teggin yi, nañu dolli kersa gi, nañu gën a nawlonte, nañu gën a jege, nañu gën di waxante dëgg, nañu gën di sàmm suñu diine, nañu gën di dëgëral suñu ngor, nañu gën di dëgëral suñu tànk ci déndu lislaam te bàyyi leneen lu dul moom. Mu mel ne nag wax ji ku nekk mën na koo jariñoo, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Corée. Kenn ku nekk ngir nga jàngat ci sa bopp. Buñ ne woon tey am na ñaawteef yu xew ci dëkk bi, xam ngeen ko, xam naa ko, xam ngeen ko, xam naa ko. Am na ñaawteef yu ñaaw yi am ci dëkk bi. Xëy na bu fekkente ne doomu dëkk baa nga cay def, ñoom am na lu ñu tàqale, mooy ñun ay jullit lañu, ay murit lañu, ay saadix lañu bëgg a doon. Ñoom du ñu ay jullit, du ñu ay murit, xamuñ lu dig saadix bay dox jëm ci. Kon am na loo xam ne buñ koy jëfandikoo ñoom la engagé. Waaye ñun ndax dañoo jóge Sénégal ñëw Corée du Sud di fi wut diine ju gën ja ñu amoon? Déedéet. Dañ fi wut si kilifa yu gën ya ñu amoon? Déedéet.
Dañ fiy wut si aada ju gën a rafet yu ñu amoon? Déedéet. Dañ fi wut si suuf su gën a sell sañu dëkkoon? Déedéet. Dañ fi wut si dëkkuwaay gu gën a bakkane ja ñu war a am ci suñuy dëkkuwaay? Déedéet. Waaye nag am na lu ñu fiy dab loo xam ne bokkul ci ñun, te loolu ci suñu sàggante la. Mbokk yi, bari na lool ñoo xam ne dinañ góorgóorlu seen wàllu àdduna diggante altine ba àjjuma, waaye àjjuma fu 5 heures jotee ñu summi seen mbubbi pas-pas ya ñu daan liggéeyee, tekki seen laxasaay ya ñu daan demee tool, génne yeneen mbubb yu bees tàq, génne yeneen dàll yu bees tàq, laal yeneen parfum yu neex, ànd ak moom màng jëm ci fowukaay yi nga xam ne dañ fay fo àjjuma, samedi ak dimanche, te lu ne di leen fa dabe. Yéen a ngi koy xam, ñi ngi koy xam. Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala amul kumpa, mi nga xam lépp. Mbokk yi, ñii bu ñu leen bàyyi ñu sànku, nañ leen dab, nañ leen dab. Ñaawteef yi am ci dëkk bi, doomu Sénégal daawu ci bekk, daawuñ leen ci limaale. Waaye ñii nga xam ne ñoo yore suñu wàllu àdduna fii ci dëkk bi, bu ñu leen waxoon information yi ñuy am, da ngeen gën a am kersa ci suñu nekkin. Ndax bu ko Sidi Mbacke defee, dëgg la, jëf ja Sidi Mbacke la concerné te moom la engagé. Waaye doomu Corée bi koy tiim xamul Sidi Mbacke. Ni ko jëwriñ Moussa Gueye waxe sànq, noonu la koy waxe. Africain la ñuy wax, bu ñu jógee ci africain ba soxla xëy na sa nationalité, doog ne Sénégal. Buñ nee Sénégal, buñ ne sénégalais ba moo def, dañ naan sénégalais yi. Kon loolu ki koy def mi ngi lor askan wu baree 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 bare. Ba tax na boo ko xamee, bu jógee ci jëfam joojee dikk bokk ak yow kër, nga bàyyi ko bu àjjuma wala samedi wala dimanche mu dellu ca, nga defe ne boppam rek lay yàq. Dëgg la naam, ma nga yàq boppam, waaye ma nga lay yàqal ci foo xamut. Nañu rafetal suñu nekkiin ak doomu dëkk bi suñ bëggee suñu nekkiin neex, suñ bëggee ñii góorgóorlu. Leadership bi nga xam ne moo war a am ci suñu digganteeg ñoom ak doomu dëkk bi, ñu war cee dox, ñu yombalal leen ni ñuy doxe. Nañu rafetal suñu nekkin ba noppi ngir loolu yomb. Su fekkente ne kat ñun bët bën ñu fi xool rafetul, ñii luñ bëgg-bëgg lu ñu góorgóorlu mënuñ ci ñun dara, ñi ngi nii di toog. Man na ñoo dig nag dina baax, dina rafet ngir seen yërmandeeg seen bëgg ñoo yii rek, seen bëgg ñoo dimbali. Waaye bu ñu rafetulul suñu nekkin ñun ci suñu biir ba noppi, ñii mënuñ ci ñun dara. Lu mat a bàyyi xel la. Dëgg nag bu jotee boo ko waxul it, balaa gaañ kenn yow lay gaañ. Dañuy waxante dëgg ci suñu biir, doog leen a sant li ñu bëgg, ñu dox jëm ca. Ndax bu fi benn doomu sénégalais amuloon, yaakaar naa amuñ fi liggéey buñ fi wut si. Kon buñ fi ne xam na ay africain lañ, dañu fi am ay kayit yu baax yoo xam ne dañuy man di liggéey di ñibbi ci seen njaboot. Li tax ñu leen koy wax, xam nañ ne yoru leen kayit yi, te ci suñu nekkiinu biir dëkk bi rafet ci ngeen mën a teg seen tànk ba dox jëm ci loolu yi. Waaye nag doonte dañuy soññante di góorgóorlu, danañ leen wax fi suñu bëgg féete ak suñu bëggug suñu njaboot. Ñun ñiy wax ak yéen nag amuñ ci soxla, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbalee ñu ko. Ndax yaakaar naa bu amoon benn procédure buñ ci dox, Yàlla mën a dogal bala jeex, ñaan nañ Yàlla dellu ci suñu njaboot. Waaye njaboot gii fi nekk tey liggéey, te lu ñu am seen sëriñ sa lañ koy jox, lu ñu am seen waajuree lañ koy jox, lu ñu am bëgg a teral ñan bàyyi ginnaaw a tax, nañ leen xoolaat bët bu ëpp bi ñu leen daan xool, muy taxawu leen ci wàllu kayit. Doonte nag am na côté boo xam ne ñoo ci tooñ suñu bopp, tooñ leen, na ngeen jàpp ne tooñ googu ci ak ñàkk xam rek la tegu. Mooy kayit yi nga xam ne dañuy ñëw di ko laaj, muy kayit yi réfugié. Bañuñu suñu réew ndax bëgguñu yeneen waajur yi gën a ñu am, bañuñu suñu bopp ndax bëgguñu jeneen diine juri diine l'islam ji ñu Yàlla jox, bañuñu suñuy njiiti réew ndax ñoom la ñu Yàlla tànnal ñu duñu jiite, buñ ko bëggee buñ ko bañee ñoo fay ne. Waaye sénégalais dafa am nu muy doxee. Bu duggee ci néeg bi kam fa fekk nu mu toogee rek ca toogin woowee lay dox. Xëy na ñu ñu fi jiitu jëkk fee liggéey, biñ dikkee kayit woowu la ñu laaj. Mbooleem ko fi sa mbokk fekk si bu dikkee loolu rek nga koy xelal, xamuñ beneen bunt bu ñu jaar ba laaj weneen kayit. Waaye laaju ñuy refusé ngir bañ suñu réew, laaju ñu kayit refusé ngir gàttal deru suñu réew, laaju ñu kayit refusé ngir ña ñu jiite suñu réew dañoo matul lu ñu doon. Déedéet, ñàkk pexe rek moo tax mbooloo mi fi nekk di laaj kayitu refusé. Waaye bëgg nañ ñu dimbali ñu. Bu fekkente ne mënuñ ñoo jox kayit wa gën ci kayitu réew mi, nañ ñu jox kayit woo xam ne day jàppandal ñu mën a jóge ci réew mi di dellu ci suñu njaboot, di ñëw fii di liggéey, lu ñu Yàlla tere la ñu yóbbu ko fee. Mbokk yi, yéen maa ngi leen di xamal ne ngir loolu yi jàppandi ci ñii, ci ñun la dépendre, mooy suñu doxalin rafet, teg suñu tànk fañ ko war a teg, moytu safaan yi, moytu ñaawteef yi, moytu xaxaloo gi, moytu biiñoo gi, moytu xuloo bii am ci suñu biir, rawatina xeex ba yenn ay lu ñuy wax ay crime bi ci génn. Loolu mat naa bàyyi xel. Buñ ko defee te lëkkaloo, ñoom ñi buñ jógee dox ci dana yomb lool. Waaye buñ ñu bëggee dimbali te ña ñuy dem di waxal ci ñoom rapport yi ñu am ci ñun dara baaxu ci, su boobaa nañ xam ne ñii mënuñoo dimbali. Kon loolu mooy kàddu yoo xam ne dinaa ko jëmee ci samay mbokki taalibe, samay mbokki jullit, jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo fi suñu kilifa àdduna. Tey nag laa ko mas a ñaan. Tey sama kàddu gii amul solo, du kàddu kenn. Awma dayo bu toll ne su ma waxee sénégalais yi ci dëkk bi wax nañ, waaye dafa am bët bu ngeen may xool ma xam ko, muy def ma seen kilifa ci seen kanam, donte matiwu ma ko. Moo tax bu seen bët xonqee jëm si ci man, lay xonqal seen bët day xonqal sama bët.
Bu ma taxawee fu ma ko war a ñaane, dinaa ko fa ñaan. Tey laa ko jëkk a wax mu jëm ci yéen. Insha Allahu rabbi, tey laa mujj dox wax ci. Li ma ci xam, yéen a ma ko gën a xam. Tey laa ko jëkk a wax jëm ci yéen mbokki taalibe yi. Insha Allahu rabbi, tey laa ci mujj a wax. Kon ngir ñii mën a dox jëm ca, mi ngi aju ci ñun ñii. Bu suñu nekkin rafetee rek, bu soobee Yàlla, am naa yaakaar ci ne danañ ci dox, te buñ ci doxee, bu soobee Yàlla, yeneen buntu dana ci feeñ. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wàccee suñu kàddu foofu, di leen sant. Tey ñaan Yàlla jataay bi, Yàlla bu mu doon suñu mujjug jataay, Yàlla nañ ko yàgg a dajee at yu baree bari, te suñu Borom tabaaraka wa taala gërëm liggéey bi. Waaye ku nekk yitte ji nga fi indi, suñu Borom saafaraal la ko. Ku fi jàngoor a tab, Yàlla na ko suñu Borom tabaaraka wa taala teggi te bañ ko tegaat kenn. Kenn ku nekk lay sa yitteeg sa bëgg ak sa mébét, Yàlla bu la ko kenn eggaleel, Yàlla na nga ko eggaleel sa bopp. Waaye ñu gën a jegente, gën a góorgóorlante, gën a soppante, gën di waxtaan, gën a ne rafetal taxawaay, gën a rafetal nekkin yi. Suñ ko defee, Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala danañu dimbali ci suñu diine, waaye tamit ñi ñu séqal àdduna danañu taxaw ci suñu wàllu àdduna. Te koo xam ne sa diine jag na, sa àdduna jag nag, loolu ñuy wax texe ak tey ak ëllëg, Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala jagleel na la ko. Kon ñoo ngi jégg lu baax ci kàddu yu guddi yi, ndax mënoon naa gën a gàtt, waaye bëgg mu jot rek, bëgg mu rafet, bëgg mu leer, loolu rek a waral mu gën a yaatu. Waaye ñoo ngi ci jégg lu baax a baax, di wax wa kullu aamin wa antum bi xayri, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke.
Maa ngi njégg lu baax de.